Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñu na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, partagé, commentaire, wax sa xalaat. Te nag dañuy ñëw si vidéo bu am solo, ndax coow li nga xam ne am na fi mbirum ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna. Mën nañ ne semaine bii dinañ si ñëw ànd si ak patriote yu mel ni am nañ si ay leeral yu ama am solo yoo xam ne dar nañ koy amal. Ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, kàddu goo xam ne waxoon na ko tamit dinañ si ñëw. Mu mel ni loolu nag jamono bi moo daal di am, surtout si kaaw ki nga xam ne nag moo di député bi di Guy Marius Sagna. Mu ne woon il faut ñu am li nga xam ne nag moo di ay opposant, waaye opposant yooyu nag du nekk sa opposant yi nga xam ne xam nañ leen, waaye opposant yi ci seen biir lay jógee. Loolu nag bu ñu ko waxee am nañu comprendre woon fi mu doon waxee. Loolu dinañ si ñëw ana fan la doon waxee ak ay leeral yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ ko amal si biir vidéo bi, mbokk yi.
Mbirum Guy Marius Sagna gi nga xamante ne yëkkati waat na fi coow, xëy na waroo ci xalaat la ci sama gis-gis, ndaxte Guy Marius Sagna moom ni mel noonu lay wone it. Benn taxawaay la am ci lim d'accord def koy wax, lim d'accord it def koy wax. Loolu it daa am doomi aadama yoo xam ne noonu lañ mel. Guy Marius Sagna dafa bokk ci ñi nga xamante ne lépp luñ d'accordut dañ koy wax, lépp loo xamante ne d'accord nañ ci it dañ koy wax. Tekki wuñ ne lépp luñ d'accordut it lu jubut la, tekki wuñ ne lépp lu ñu xamante ne seen gis-gis wala seen xalaat. Am na ñoo xamante ne bu ñu amee xalaat ci mbir mën nañ koo wax, mën nañ koo ñàkk a wax. Buñ d'accordee mën nañoo wax, buñ d'accordut mën nañoo wax. Mais Guy Marius Sagna moom lépp loo xamante ne d'accordu ci da koy wax. Amaana nag lim d'accord mën naa doon li jaadu, lim d'accordut it mën naa doon lu jaadu. Tekkiwul ne lum d'accord rek, maanaam lum d'accordut lu jaaduwut la. Lépp lum gis xalaatam da koy wax, waaw, ak kum mën a doon it, amul ci complexe ci kenn. Am na ci ñoo xamante noonu lañ mel. Loolu moom ku xam Guy Marius Sagna noonu nga koy xamee. Da ngaa mën a ànd ak moom ci loolu wala nga bañ a ànd ak moom ci loolu, waaye teewut dina koy xel di def. Waaw, dina koy xel di def. Pour nga ñàkk a pour nga it moom itam lépp lu mu wax it noonu la demee it mënut nekk. Da ngaa war da ngay ànd ak moom, c'est parce que da doon xeex. Man loolu moom d'accord ma ci. Nit ki moom du da doon xeex ci mbir mi rek, lépp lu ñu wax dañoo war a d'accord ak moom, ndaxte moom ni muy xalaate ak yow ni ngay xalaate mën naa ñàkk a doon benn. Kon waru leen a mën a bokk nga d'accord ci moom, mais tekkiwul ne boo d'accordul ci moom it da nga ko war a xas. Bu dee boo d'accordul ci moom, Guy Marius Sagna moom tekkiwul ne boo d'accordul ak moom it war a da nga ko war a xas, ndaxte noonu mooy doxalinam. Waaw, ñi ànd ak moom da ngaa mën a ànd ak moom ci loolu, mu ngay jëf dara mu ànd ci, wala nga def dara mu ñàkk cee ànd. Ñàkk cee ànd gi nag taxut muy noppi, da cee wax liy xalaatam. Waaw, man nag sortim gii duma ko ci ŋàññi, ndax nit saa su ne boo koy ŋàññi rek na nga koy teg ci ay argument. Man duma xëy rek attaqué nit ci loo xamante ne maanaam dama koy attaqué ngir bëgg ko attaqué, déedéet. Mooy Guy Marius Sagna mii def na ay sorties yu bari ñoo xamante ne daf leen di poser ay questions. Def na ko ci ministre de kii nuñ koy wax de Moussa Mamba Guirassy, def na ko ñi ñeneen ak ñeneen, ba ñoom sax xëy na demoon nañ bay gis seen bopp. Waaw, mel ni def leen a singili, te xëy na peut-être mën naa ñàkk a doon singili. Man gis naa ne mën naa ñàkk a doon singili, mais nag ab xalaatam la wax. Ñi nga xamante ñoo koy tontu itam nañ ko tontu rek ci lim leen laaj. Bu tekkiwul ne lim laaj it lépp noonu la demee, tekkiwul ne lim laaj it noonu la demee. Ndax man li ma ci gis mooy am na loo xamante ne wax na ko, damaa njort woon ne jaru ko, maanaam ci sama xalaat d'accord ma ak moom foofu. Ñàkk gee d'accord ak moom foofu nag mooy ci mbirum oto yi ni mu ci waxee d'accord ma ci. Li tax mooy Guy Marius Sagna ci assemblée gee la bokkoon, 14e législative bi ci la bokkoon, to mbir maa ngi tàmbale ci 14e législative gi mu cay fayeeku li loo xaalis googu.
Privilège yi mu ci amoon yëpp mu ko cay fele fayeeku te mosu ko gàntal wala dégguma ko bokk. Lim ci waroon am yëpp da ko doon fayeeku. Kon placé wut moom muy wax ci mbirum oto yi, ci mbirum oto yi moom placé wut mu ciy wax. Jegem xaalis googu da ko doon jot, te bu fekkente ne woon tasuñu woon assemblée googu, tasuñu woon assemblée googu, daa doon nar a continuer di ko fayeeku ba 5 at yi mot, muy fayeeku xaalis googu, du fayeeku bon essence am. Doon fi it député CEDEAO, di fayeeku ay indemnité am yi mu war a jot foofu, de ko doon jot. Kon yeneen privilège yi nekkoon ci assemblée gi def ko doon jot. Kon ku mel noonu, mbir mu mel nii bu xewee, wax dëgg Yàlla war ko cee wax, ndax tey li nga xamante da nga ko doon am yëpp da nga ko doon jot, gantaloo ko. Kon waroon tey nga ñëwaat di xasaat lu mel noonu, di xasaat lu mel noonu. Man foofu laa d'accord ak moom ci mbirum oto yi, moom d'accord ma ak moom foofu. Xëy na li mu wax ne lii ak lii ak lii day am, loolu ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, muy aj maka yeeg suukar kook yeeg koor yeeg et cetera et cetera, ñi nga xamante ne ñoo fa nekk buñ génnee mën nañoo leeral loolu. Te du buñ koy leeral itam nañ ko leeral ci dëgg rek, bañ a sosal kenn, bañ a xast kenn. Man bëgguma koy xast nit, c'est parce que dama d'accord ak moom ci gis-gis.
Waaw, mu mel ni démb ba léegi maa ngi dégg ci ay audio ñi am ko Guy Marius Sagna indi Guy Marius Sagna, dégloogu ma nag ay waxam, waaye man de patriote yi wax dëgg Yàlla am na ñoo xamante ne daal vraiment man seeni wax daal jaaxal na ma, parce que ni ma jaaxalee mooy Guy Marius Sagna lu xaj yàpp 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 war faa bàyyi der ba, lu xaj yàpp yàpp war faa bàyyi der ba. Guy Marius Sagna de bi ñu taxawee bëgg a rey Ousmane Sonko, bi ñu taxawee di ko xëpp poson, bi ñu taxawee nag di ko empoisonné, bi ñu taxawee di dóor ay vitre oto laa la wax de, saa yu gëstoo du gis kenn ko du Guy Marius Sagna. Ruse leen Guy Marius Sagna mi jëmmi président Ousmane Sonko ak lu mën a wax. Opinion la wax, donte dégg gu ma wax ji de, opinion la wax. Kenn ku ni nag am nga sañ-sañu wax sa opinion publique. Cheikh Omar Diagne ci ngeen njëkkee. Man Cheikh Omar Diagne aw ma lenn lu ma koy contrer lu dul léeg-léeg mu dal ci kaw kilifa diine yi, que Cheikh Omar Diagne, que Guy Marius Sagna, que muy keneen. Mais Guy Marius Sagna c'est particulier. Gis ngeen su ngeen bëggee dëgg dëgg la vérité, Guy Marius Sagna demoon na ba toll woon foo xamante ni président Ousmane Sonko ci taxaw bu mu koy taxaw, taxaw bu muy taxaw projet bi laa la wax de. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi yor ay ndombal tànk, ñi fal leen tey fii du yegg yegguñu fa. Goreem taxoon na bi ñuy fal, bi ñu toogee gañe réew mi fal, parce que lu mel nii la doon sóoraale. Bi ñuy fal, bi ñu ko proposé dafa lànk, ñu soxlawul benn poste. Moom bi muy xeex poste tax ko woon a xeex, te il a parfaitement raison, parce que bu jëloon benn ndombal tànk ci ministre bi, bu jëloon beneen ndombal tànk lu député gii mu nekk tey, dina gis lu mu war a wax du ko wax, dina gis lu mu war a jubbanti du ko jubbanti. Arrêté leen seen manipulation yi ngeen di def, di nangu nit ñi di leen manipuler suba ngoon guddi ak bëccëg, ngeen di tàbbi ci yoo xamante ne c'est de n'importe quoi. Wax dëgg Yàlla man de rafetluwuma kuy taxaw, képp kuy taxaw naan patriote nga, nga taxaw di saaga Guy Marius Sagna wala nga wax Guy Marius Sagna safaan ba. Wax ji bari na lool nag, wax ji bari na lool, coow li bari na lool. Am na ci ñoo xam ne ci biir Pastef nag dañ leen a war a tànn ci biir nag ni ku ñu ni ñuy tànnee ab ceeb, ndax am na ñoo xamante daal wax dëgg Yàlla seen patriotisme jaaxal nañu, wala boog ñoom ngelawul fraternité bi da leen a raw, ñu doog a dugg Pastef nekk fi nag di ruube di def lu leen neex. Guy Marius Sagna baleen ko, jotewu leen ak moom dara. Guy Marius Sagna ba joxe bakkan jotee joxe na bakkan, xëy na Yàllaa jëlagut bakkanam. Guy Marius Sagna taxaw na président Sonko fu nekk, xëpp nañ ko poson mu taxaw, maltraité nañ Sonko mu taxaw, luñ ko deful ndax jëmmi président Ousmane Sonko ngir jëmmi projet bi amul. Ngir laahi war a sóoli ba leen jàmbur bi jotewu leen ak moom dara. Wàccaat leen à terre, nekk leen ay nit, du ngeen ay dof, dofu leen jinne jàpp leen. Wallaahi ku ciy wax wax ci ndànk, ku ciy wax wax ci ndànk. Guy Marius Sagna de bu doon war ca ba mu mettee, ñi di ko teg fitna suba ngoon guddeeg bëccëg, talatul dara, ñi di ko intimité, xañ ko léppam, tëj ko kaso kese la ñu defutoon. Waaye lu ne def na, jàpp nañ ko fi, lu ne def nañ ko ko. Ba léegi photoom yeeg vidéom yaa ngi nii nekk fi, ñu mu ngi nii, ku weddi nga dem ci archive yi, nga ku ko amul nga dem seetaane ko.
Mais vraiment am na ñoo xamante ni ana seen bopp, ana seen xel, ana seen xalaat. Fàtte diggante bi, fàtte xaju fi. Gagné nañ présidentielle bi, toog pendant combien de jours? Presque mën nañoo wax ne ñun presque dem di gagné nañ pouvoir bi, dem ba presque un mois yoo xamante ni am nañu problème mu fal gouvernement. Saa yu ñu ko làmbee mu rasu, te ak ngorom a tax. Su ko neexoon tàllal loxoom laaj poste bu ko neex, te il n'a jamais fait ça. Guy Marius Sagna du tey lay trahir projet bi. Mais gars yi nañu arrêté yi ñuy def. Ñenn ñiy def ñi ñëpp, man billaahi gëmuñu projet bi. Woon na Yàlla duñu ay patriote. Guy Marius Sagna mu pare woon sacrifier boppam, pare woon pour rey boppam pour Ousmane Sonko, du kooku mooy war Ousmane Sonko tey. Ñu war Ousmane Sonko xaji balcon yooyu doon war Ousmane Sonko, gis nañ leen ba mettee dañoo daw. Kii ñu fi fal président tey, lii Guy Marius Sagna daj pour sacrifier boppam sax, mën nañ lu mu sonn sonn ci projet bi daju ko ci.
Guy Marius Sagna du léppam moo parfait, ndaxte amul benn doomi aadama boo xamante dafa parfait, amut. Bu waxee loo xamante nit ñi ànduñ ci it, dañ lay wax ne ànduñ ci. Bu waxee ci luñ ànduñu ne ànd nañ ci, loolu képp la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay Guy Marius Sagna lii la fi xeex, lii la fi xeex, mbir mi moom gis nga ay lii diw lii la fi xeex, diw xeexu fi lii, loolu moom daanaka dépassé nañ ko. Penc mi la mbir mi nekkoon, ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Taxawaayu Guy Marius Sagna du taxawaay goo xamante ni di ngay lamb, maanaam boo gëmee say bët it sa maanaam nga di ko gis, boo gëmoon it di ko gis, boo lambee di ko gis, maanaam boo lambee daj ko. Waaw, mais nag teewut bu indee loo xamante ne nit ñi am nañ ci seeni xalaat, dañ ciy wax seeni xalaat. Mbir ma man noonu laa ko jàppee. Damay jàpp ne bu indee loo xamante nit ñi am nañ ci seeni xalaat, dañ cee war a indi seeni xalaat, mais nekkul loo xamante ne Guy Marius Sagna lu mu wax rek nit ñi dañ cee war a ànd, c'est parce que da doon xeex. Man d'accord ma ci loolu, c'est parce que da doon xeex. Waaye boo indee loo xamante ne man mi am naa ci beneen xalaat, damay wax ne lii aw am naa ci beneen xalaat bu dul boobu. Waaye xalaat googu ma ciy tontu itam, dama koy tontu ci yar ak teggin ak respecté ko, ndaxte Guy Marius Sagna xaw ma ko ci saaga, xaw ma ko ci xas nit. Kon kooku mel noonu buy wax, booy wax ak moom itam na nga war a na mu samee xas la, sàmmi noonu saaga la, na nga ko sàmmi sa diggante ak moom, ndax nit ki da nga koy wormaal, da nga koy respecté comme ni mu la respecté. Man loolu laa d'accord. Mais teewut nag bu gis bu indee loo xamante ne da nga ko war a critiquer, da nga ko war a critiquer. Bu indee loo xamante ne d'accord aussi, yow nga war a wax ne d'accord muñ ci. Man loolu laa ci gis. Mais nekkul loo xamante lépp lu mu wax it dañ ko war a apprécier. Déedéet, man d'accord ma ci loolu. Dañ ko war a apprécier, ndaxte daana xeex, daana jàppale fi Ousmane Sonko, daana def lii, daana def lii. Loolu moom man mënuma ci ànd, mënuma ànd ci nit de lim doon def, dañ lépp lu mu def dañ ko war a ànd, dañoo war a ànd ak moom, c'est parce que da doon jàpp ci lii. Bu defee lu dul yoon itam dañoo war a wax ne lii muy def du yoon. Bu defee lu dul yoon it dañoo war a ma waxuma ne li mu def nag di yoon, ndaxte ñi nga xam ne ñoom la mbir mi engagé génne nañ tontu. El Malick Ndiaye dina génn tontu. Ñun nag ñooy comparé ndax li Guy Marius Sagna wax mooy li am wala ñoom li ñu wax mooy li am. Loolu mooy mbir mi, mbir mi foofu rek la nekk. Mais ay Guy Marius Sagna xeex na fi, waaye liñ ko war, maanaam lu ñu def dañoo war a ànd ak moom. Man d'accord ma ci loolu de. Nekkul ne lu Guy Marius Sagna wax dañoo war a ànd ak moom.
Gis nga Sonko dafa waxoon wax ju am solo joo xam ne nit ñi ni patriote yi faaw ñu bàyyi ko xel. Sonko dane bu ñu toogee ci régime bi gis ñu fi opposition, parce que opposition xuufmaa ñàpp bi taxoon muy wax. Nee na opposition mi ngi judd ci biir Pastef la wax, ci biir patriote yi ci la opposition di judd, te loolu mooy leen normal. Ba mu koy wax waxul ñuy xiiroo ko ŋaayoo, lim ci jublu woon mooy ñu wuute ay xalaat ngir mbir mi dox. Loolu tam faaw nit ñi bàyyi ko xel bu ñu waxante dëgg. Sonko loolu moo nekk géeyoon wax ko. Guy Marius Sagna bokkul ci Pastef, du patriote yëpp bokk ci Pastef nag, dañu waxante dëgg. Gis nga ay Tunkara ak ay Cheikh Anne yi ngay gis nii, kenn mënta garanti ci Pastef lañ bokk. Bokk ci Pastef wala ñàkk bokk ci Pastef, loolu mooy mbir mi. Xam nga mooy mbir mi patriotisme. Patriotisme, ñaata millions yi sénégalais ñoo woteel Sonko te bokkuñ ci Pastef? Ñaata sénégalais nga fi gis ne ñu def activité yëpp politique jëmale ko ci Pastef te amuñu carte membre Pastef? Ñun ñii di wax ni amuñu ñoo xamante ni bokkuñ ci Pastef, parce que parti bala nga caa bokk faaw nga am carte de membre adhéré wu. Loolu moo lay boole ci parti de. Te ñuy wax ñun la mosoo parti, ñun ñi kenn amu ci carte Pastef, parti Pastef membre, carte de membre de Pastef. Donc kon duñu waa Pastef, mais ay patriote lañu. Loolu moom man dama ko jël tegoo ko ne patriotisme moo ëpp doole lépp. Affaire parti affaire outil la rek pour gagner élection. Boo gagner élection, parti amatul. Li am solo mooy patriotisme, lan moo la jaral sa réew. Te Guy Marius Sagna, wax dëgg Yàlla, képp ku koy dal ci kawam di ko ŋàññi, da ngaa fàtte démb. Donc bu ñu waxante dëgg, ñaareel ba mooy nañu nangu nit ñi di wax seeni xalaat. Sonko loolu li mu jàngal ci la bokk, faaw ñu bàyyi ko xel.